Maaleykum salaam. Rek. Alhamdulilah. Man. Booy man la woo. Ma fi rek alhamdulilah. Sama maa ngi nii rek alhamdulilah.
Waa toos yow nii nga def.
Man la Gay Molle. Jàmmi naat soor Pikine. Ah ñoo xam nañ ma. Teraanga rek. Maa moom fii, maa moom kër gi.
Ndeysaan ak sa koppati bu rafet bi.
Yow laa ko tuddee. Neexi ree.
Tonton, dama bëggoon nga wol ma ñànku.
Mu ni?
Ñànku, ñànku.
Man maa lay ol njànku.
Waa.
Man ma ol la njànku yow.
Tonton, los wàññi wala dara non?
Lan ngay doy njànku yow?
Mais dama ko soxla sama
Man maa lay wool njànku yow. Man maa lay wool njànku. Yow yaay mbaam tey doon xaj. Man ma wool la njànku kilifa gu toll ni man.
yow yaa ngi mer.
Waaye xam nga naan ma yaa ngi mer. Yow yaay xaj waay yow. Man maay wool njànku man.
Yow kii moom tey xolam bi tàng na di.
Da ngay ree fi di nga fi jóge yow.
Tons.
Ah.
Baal ma, baal ma.
Defal ma ndox ba pare ay. Ñàkk na ngor trop te ñàkk lu bon.
Salaamaaleykum.
Waa tons.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Bàyyi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Mais seen waa ji moom tàng na xol di.
Dafa amul jabar nag.
Ah ndeysaan.
Waaw, moom xam nga célibataire la.
Dëgg la,
Célibataire foo ko fekk xol bi day tàng.
dëgg la, dëgg la.
Naka def?
Waaye man yóbbu nga ma kër Cheikh Abdou Karim de. Tonton, sa njaxas bi rafet na de.
Ah, damay waajal màggal gi.
Waaye est-ce que xam nga du doo wut paas ak yóbbal?
Ah.
Waaw tonton, sa koppati bi dafa rafet.
Ah, tuddee naa la ko.
Góor nga wol ma ñànku.
Wuy ma, bu ma wax tonton yow it. Du ma tonton, du ma sa tonton.
Ah baay wax la tons
Déedéet, bu ma wax tonton, xoola mbaxane bi laa teg rek.
dëgg la ndeysaan.
Gone gu ndaw laa. Bul ma wax tonton.
Mais tonton, ñànku laa bëgg nga wool ma ko.
Ah.
Ñànku, ñànku,
Ah. Ñaan ko man.
ñànku mi dekk ci kër gi.
Ku la koy wool man?
Waa.
Ah, lu xew ba ma lay wool ñaan ko? Yow xanaa gisoo ma yow it?
Ah tonton,
Yow nan lan nga gis ci ñaan ko? Xanaa gisoo ma?
tonton, man ñànku laay seet de.
Ñaan ko nga soxla pour ma wool la ñaan ko man?
Waaw.
Bu desee ci man rek doo gis ñaan ko. Yow yaa tuuti bët. Yow nan nga may gisee di xool ñaan ko? Ah, te et puis man duma sa morom ba may wooloo ñaan ko. Magum jëmm laa, dégg nga, dib kilifa. Soo soxlaa ñaan ko nga wàcc wutal xoolal ko sa bopp. En fait c'est merde toujours merde, taskatu yaakaar bi nga doon.
Yow moom sa ñaawaay bi tax nga tàng xol.
Wax te wool ma ñaan ko ma wax.
Kan man
Waa kaay.
Lu mu la wax yow
ndaanaan tegi tey supposé rendez-vous. Kan man lay soxla ah looy doye ma
Ay kaay.
yaa ñàkk suwaa.
Dañu ko jëlee rek dafay
Bàyyi ñu fi ñun ñëpp di
mira
ah yow demal.
woo kii.
yow gosel.
Demal waaye demal kenn laaju la.
Ça va madame, comment les télévisions et les affaires, ça marche? Les affaires, tout va marcher?
Ñii nag moom dafa mel ne yaa leen di ëpp wërsëg.
Bien waay gisuloo man la kaaw yoro kaw bayal fi mu tuubul jooy fi mu taru jëlo billahi ma foor faadu faadu foor woni foro doras man la.
Yow dangaa yoru te dangaa baax
Waaye gisoo non ñun moom naka jëkkee day norm dog normal.
te dangaa yoru sax.
Man ñun nag ko ne daara lañu. Yàlla dafa dogal ay pul lañu dañu ñu yar fi ñu war a yare.
Dëgg.
Moo tax respect normal. Waaw, macha allah, macha allah.
Ah waaye yow dama lay sax defal affaire aal ma.
Waaw.
Yow maa lay defal.
Lii waare la, waare la moom Haalpulaar mooy wax waare.
Saa yu ma xëyee suba damay ñëw fii di la ko peñeel ba mu nooy.
Bilaay
Yow tamit yow dangaa baax.
jam maa la ko wax nii laa ko génte.
Dafa mel ne ñi yaa leen nar a ëpp wërsëg.
Yàgg na man sama wërsëg bu mu juddoo la nii bu mu judd rek médecin bi ne ma danga am wërsëg.
Man daal tonto am sa peñe bi bala ma koy yóbbaale. Xam nga lu ma bëgg?
Ndeysaan doo koy.
Nga daw rek wool ma ñànku te ñëw.
Kan
Nga daw ci biir kër gi rek wool ma ñànku ni ko femme bi mi ngi lay seet.
mbira ña ñànku
Dawal woo ko te ñëw.
yow ñànku looy doye ko, looy doye ko,
Ñànku, ñànku sama xarit la.
looy doye ko ñànku xarit kese kese saa rien rien.
Waaw.
Ah ñànku keroog dafa puub tubayam, day puub tubayam moom.
Waa dawal wool ma ko rek. Problème léegi demal wool ma ko rek te ñëw.
An uma daw mar man moo wowal la ñànku Bu ma la woowalee ñànku nga dem laaxara de.
Ko woowu sa morom woo ko.
Ma woowu ma ko, woowal keneen.
Ii, sa couleur goyab.
Eh, wana gije ma de. Xanaa kii nekkal fii sama fonto. Waaw, man it maa koy woowal.
Eh, yow yaa ngi mer de.
Waaye meruma, sama kanam moo mel nii xam. Man ngay woo ma may ñëw def sama yore sama peñe peñe sama kawar bi yëpp, amul looy wax ma lu dul demal nga woowal ma ñànk.
Yow dawal wul ma ñànku.
Mais ma nokkala léegi. Nokkal sama xon laay def léegi nga kii. Cëm yow nit ñi dañoo wax da ngaa rafet rek ngay dof dof, rafetuloo dara. Jógal fii, boo mu waxatee woowal ñànku rek nga xam.
Eh, doy na de. Couleur goyab.
Yow yaay, boo ma waxee goyaab di nga xam de, man ma nekk rouge. Ñuy wax xam jógal fii.
Boo ko wow rek dina ñëw léegi.
Man du ñëw.
Bañ a ñëw, ñànku dina ñëw.
Yow looy doy ñëw day dénonce la yow. Yow day def la dénonce yow. Yow looy doyee ñànku yow fii day xool ko yow. Yóbbu rek ñëw rek noonu rek kese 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 kese. Loolu dinañ ko xool.